Maître Abdoulaye Tine, tuuti mayaat ma photo bi, ndax jàpp nga ni maître Abdoulaye Tine mii soxna tuuti di nu baaxee ci écran yi, liñ ko nar a dénk dina ko mate? Noo gisee promotion bi nga xamante ne am na ko ci boobu station?
Bon, c'est un avocat, jàng na, plaidé na ci parquet yi gën a mag ci àdduna bi. Taxaw na.
Il est inscrit au barreau de Paris.
Waaw, jàng na, xam na. Mi ngi ci barreau de Paris. Jàngi na ba jàngi jotee ba pare. C'est un Pikinois, c'est un voisin aussi. C'est pas que li mu dëkk ak man moo tax moo koy défendre. Moom xamuma, man xam naa ko, c'est un Pikinois.
Noo def nga laal Pikine bi quoi.
Si, c'est un Pikinois.
Ah, c'est un Pikinois.
Oui, c'est un Pikinois.
Booy Pikine la.
Oui, c'est un Pikinois. Mouvement am, partem, logo bi nii la mel. Jàppoonte woon nañ ci ak moom sax y a 5 ans ci ginnaaw. Ñi may seetaan ñi ngi may déglu, parce que dafa jëloon suñu logo ASC bu tudd ASC Pastef bu Pikine Est. Ñu amoon logo boo xam ñaari loxo yi ñu dajale woon ak garab. Moom muy def mouvement, mu ñëw jël même logo bi. Ba nu amoon ci moom ak problème ni ko logo bii nga jël ni ñun suñu bos, ça date depuis 1987. Ñoom Jean Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm, école Gaynde Fatma ñoo constitué lépp luy ASC Pastef bi Assane Ndaw jiite tey. Donc tey yow boo ñëwee jël suñu logo, ah, dina dem ak yow ba nu xaw cee xoosante sax. Carrément ni ko lii da nga koy changer. Bon, c'est un Pikinois bu nga xamante ni il connaît pas Pikine, il maîtrise pas tellement Pikine parce que dafa teel a génn, dafa teel a dem. Mais ñun Pikinois yi xamante nañ suñu biir. Donc mi ngi Paris, ma ngay plaider, ma ngay buuxante, ma ngay fa ñuy jaayantee xam-xam, ma ngay fa ñuy waxee wax teg wax teggi. Moom loolu la jàng, yoon bi lii la wax, yoon waxul lii. Donc voilà.
Lan la nar a changer tey ci communication présidence, vite fait, laata ñuy jàll ci parce que aussi il est membre éminent de la coalition Diomaye Président.
Oui, bu fekkee léegi dañ ne ni ko xale yi di waxee naaka na ñaaw, comme ñaaw na ba noppi na ñaaw, comme ni ko xale yi di waxee, mooy ça veut dire que coalition am na, mouvement am na, parti am na, Diomaye am na, Sonko am na. Léegi Diomaye, pour se sécuriser, la logique, ah, comme analyse bi ma defoon semaine passée nii, Sonko a le droit, député yi nekk palais votel ko loi bi nga xamante ni da koy permettre mu doon candidat, parce que loolu logique politicienne la, am na ci droit te kenn du ko tere. Te moo comme moo appoo vent ba moo ne Assemblée nationale ba, moom la ay nitam war a jàllale loi boobu. Sonko mi nekk palais, Diomaye mi nekk palais aussi am na sañ-sañu jàppee ni Ousseynou mii lu mu waxtaanee ak moom dana ko waxtaanee ak Ousmane wala mu waxtaanee ak Basi Cheikh Bara. Moom Diomaye am na sañ-sañu jël ku nga xamante ni amaana la may wax ca moom lay yem. Mu bañ a nekk lu nga xamante ni diggante comme danoo dem au front nag, ku nekk léegi jël sa yoon.
Am ñu ci dolli ne léegi c'est d'écarter les éléments de Pastef et amener à la place des éléments de la coalition Diomaye. Partages-tu un tel avis?
Non, yeggagun fa. Buñ fa yeggee, Diomaye day def décret jàq dàq ñëpp. Boobu laay xam ne def na ko. DG yi ak ministres yi ñëpp ne leen Diomaye def décret dàq képp ku bokk Pastef. Même toggkat wala yàqkat wala chargé de mission bu nga xamante ni Pastef nga bokk sax, bu dee front dëgg la, na leen dàq ñoom ñëpp.
Mën nañ fa àgg.
Mën nañ fa àgg, waaw. Mën nañ fa àgg parce que bu demee ba sentir ni moom amatul sécurité autour de lui, bu demee ba sentir ni étau baa ngi serré autour de lui. Mën nañ yegg fu nga xamante ni après day appliquer la règle, day jël décret, dem jël képp ku ko favorable mu teg ci wetam, ku ko favorable lu mun la demal nga toog. Mais bu boobaa ngay xam ni xiif du mbokk.
Nga ne ma?
Waaw, boobaa ngay gis DG ak ministre yu bari ni ko Diomaye yow leen faral.
Est-ce que tàmbaliwul sax ci xibaar?
Bu baree, bu boobaa ngay gis ministre yu bari ak DG yu bari ni ko yow leen faral. Kaay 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 ñu ànd xeex falu moo gën a yomb kaay ñu ànd xeex folleeku.
Arona, li nga wax ni c'est intéressant.
Waaw, bis bu yeggee ci wàcc ak fal ak folli, Diomaye ni ku ne na nga wax fa nga far. Dina bari si ñu far, dina bari si ñu ko yow lan faral. Kaay ñu ànd falu. Xeex ba falu. 10 ans ngay xeex ba jot si. Nga toog 2 ans ñun la kaay ñu xeex wàccaat. Delloo li ñu amoon yëpp, privilège yëpp ñu tegaat ko ci suuf. Pour toogaat xaar 3 ans bu xam wóorul ndax Ousmane Sonko ne doon candidat. Dina bari ñu bo ñu dul dem ci xeex boobu. Dina bari ci ministre Pastef yi naan ko Diomaye man je reste.
Est-ce que tàmbaliwul?
Waaw, mais feeñagul ba nu yegg ca. Bu yeggee dina feeñ.
Ok, maa ngi nuyu ñu ci commentaire yi. Waxtaan wi dee doog a tàmbali ah. Te xam naa ne nar na amati solo bésu tey ji. Partagé leen, yaatal leen, yóbbante leen seeni question wala suggestion, rawatina soppay Arona yi ñuy seetaan ci réew mi, ci sous-région bi, ci biti réew. Di ci jaajëfal ku mel ni Malick Diop, ma ngi ca commentaire yi. Moussa Sow, Malick, defe naa Arona tontu na sa laaj bi ah. Moom da doon bëgg a xam pourquoi dàqe bi. Mais defe naa ne am na lu ñu ci leeral. Soxna Fatou Mbaye, yow it ñu ngi lay nuyu. Bakar Diom, Amdi Diop, donc Aliou Sané, Aliou Mar Dia Fall, defe naa ni Khadim Gueye, Lamine Fall, Ndeye Fatou, Mor Sall, Assane Ngom. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi leen di béggee, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, ak Samba Sy. Donc yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Donc di leen wax ni mbégte lay doon ci ñun saa su ne di toog fii janoo ak yéen ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Alors Arona, dañuy arrière cassette gi tuuti waxtaan wi bu ñu ko internet yi, mais ndax jotuñu ci woon waxtaan ma ak yow. Defe naa récemment la grande interview bi nga xamante ni le chef de l'État, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jagleel na ko ñett ci suñuy naataango di doyen ci métier bi: Moustapha Diop mi fa teewaloon Walf, Pape Alé Niang DG RTS, waaye El Hadj Assane Gueye teewal fa TFM. Ni mu fa demee nag, teewlu nga ko, teewlu neen ko. Ñu bëgg la bàyyee analyse de forme bi laataa ñuy ñëw ci yenn point yi mënta ñàkk ci fond bi, ñu daal koy faram-fàccee ci jotaay bi, Arona.
Bon, bu ko jëlee ci en profondeur, Diomaye a gagné de la maturité. Oui, on a senti une personne beaucoup plus à l'aise, mais des na ba tey mi ngi ci siège bu nga xamante ni dafa entouré par li ñuy wax des épées Damoclès yu ko tiim, yu nga xamante ni pour mu fippu day xaw a jafe, mais mi ngi commencé di prendre ses responsabilités. Deuxièmement, discours bi, sentir nañ ci ku nga xamante ni politiquement il voulait faire comprendre à la population, parce que c'était pas plutôt un débat économique, hein, sur la relance du pays économiquement. Voilà, on parlait moins de chiffres, on était plus sur le moi, sur le je ak sur le nous.
Comme s'il soldait ses comptes, quoi.
Oui, en quelque sorte, il sortait pour répondre et pour éclairer beaucoup de choses, pour leeral aussi que ni moom du ci culotte kese la ci am, mais am na ci caaya ak grand mbubb da cee bokk, parce que su ma ko dégloo, nee na sur neuf xaw ma voire 10 entités, benn rek moo ko ci échappé, te boobu ci kaso bi la nekkoon. Ça veut dire que lépp luy xaatim xam-xam bind te wax jooju, je pense que Ousmane Sonko confirmé woon na ko dans le passé. Waaw, je pense que Ousmane Sonko, bu nu dégluwaatee bu baax, Ousmane Sonko confirmé woon na dans le passé que dañ daan bindante ba 2 heures, 3 heures du matin, lu mu bind yónnee ko ko, mu ne ko: "Xoolal ndax baax na", wala moom mu bind yónnee ko ko. Que moom Diomaye rek la daan bind note ba yenn heures yi balaa fajar, mu yónnee ko note 4 heures du matin, 3 heures du matin, balaa fajar Diomaye tontu ko, defal ko copie correcte bi. Mën naa ni kon répétition la Diomaye doon def, parce que boo bu nu jëlee waxu Ousmane Sonko bu daaw ak li Sonko ak li Diomaye wax, amul réero ci rôle ak responsabilité bi Diomaye am biir Pastef. Bu nu Waaw, ma ne man nekkuma ci yooyu.
Am na ñu ko weddi.
Dama ne man nekkuma ci loolu.
Yow personnellement, en tant que membre de Pastef, da ngay dëggal loolu?
Non, man nekkuma ci loolu. Man xam ci lu ma ne. La Ousmane Sonko waxoon daaw ak li Diomaye wax bërki démb ñoo yam. Man damay nit, dama lay xool ca la nga waxoon daaw daaw jéeg ak la nga waxoon ren, ndax méngoo na. Ousmane Sonko moo ñu waxoon ni Diomaye lu ci bari ci xaatim, ci bind, ci parti bi ni muy doxee, ci Diomaye la doon jaar. Mooy ki nga xamante ni boo ko daan yónnee note 4 heures du matin, balaa fajar mu tontu la. Lu mu guddi guddi guddi, boo ko envoyé message wala ngeen ko xoolal note bi, bindal ma lii, moom da ko daan bind. Donc kooku bu ñëwee tey confirmer ni organisation interne yi nekk ci biir Pastef yépp, benn rek moo ma ci rëcc, te boobu kaso balaa nekkoon. Bu dee gëm naa wax bale ne war naa mën a gëm wax jii nii. Donc nag xuloo nag bu amee, kenn ku ne mën ngaa waxal sa morom lu la neex. Man neew ma seen biir, xuloo ma, faruma ci kenn. Donc mënuma fay nekk ni Diomaye moo wax li am wala Birame Souleye moo wax li am. Déedéet, man ca la ma ne mooy Sonko moo ni woon Diomaye lu ci bari ci parti bi, ci xam-xam, ci bind, ci këyit, ci moom la doon jaar. Donc Diomaye bu taxawee ni man maa ni wala man maa daan def loolu, man war naa ko mën a gëm. Donc man falaay yamale wax ja, nekkuma ci ni moo wax waxul wala kii ni moo def wala kii deful. Parce que mën na noo ànd bokk intérêt, ñu dem ba ci biir positionnement bi changer intérêt yi. Mooy man ma toog ci chaise bi, yow nga toog ci.